Darou Fall, ziar naa la.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Jërëjëf, jërëjëf, Momo Mbaye Lo, jërëjëf Momo, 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 may ñu waay.
Modou Lo dugg na ci biir géew bi, ànd ak Lay Ñombor, ànd ak Xarañ Lo. Ndeysaan, ànd ak Lay Pythagore.
Ñoxo Mbaye Momo.
Ndeysaan.
Tuuti rek.
Ñu ñëw waay.
Tey du yomb. Maa ngi nuyu les bénévolat des stades Demba Diop, bénévolat yi.
Moo tëgg combat bu rëy dox diggante Petit Boy Makka ak Difficile.
Jërëjëf. Le 12 janvier, Albourakh moo na woo ci diggante Gris Bordeaux ak Zarko. Le 1er janvier, Gaston Xaali Meng, Makan Meng moo na woo ci diggante Reug Reug ak Boy Niang. Le 1er janvier, Makan moo na woo ci diggante Reug Reug, Boy Niang. Le 22 décembre, Fallou Ndiaye moo na woo ci diggante Boy Diop, Mor Kang Kang. Boy Diop, Mor Kang Kang, Fallou Ndiaye moo na woo le 22 décembre. Waaye le 11 janvier, Modou Baye Fall, Modou Baye Fall moo na woo ci diggante Kaw Gourdin ak Bekkaay. Kaw Gourdin ak Bekkaay, Modou Baye Fall moo na woo le 11.
Le 30 novembre, Badiane Production moo tëgg ci diggante Boy Makka ak Difficile. Waaye Serigne Mbaye, may leen ñu waay, may leen ñu, may leen ñu, may leen ñu. Moussa Yacine, Moussa Yacine, Moussa Yacine, Moussa Yacine, Moussa Yacine, Moussa Yacine. Jërëjëf. Yéen tambour major yi la ñuy waxal. Lamb ji ma ñëw Momo, lamb ji dafa am batterie centrale. Yéen da ngeen andi seeni mbër, ñu di leen ñaan ngeen bàyyi ba ñuy dugal seen mbër ngeen soog a dégg. Bu ko defee ñu mën a dégg woy yi, kenn ku ci nekk man cee gis sa bopp. Waaye di wax rek ne un grand champion parmi les champions di waajal itam le 1er janvier mooy Mass Bantamba. Xam nga ne boo demee Caaroy, boo fa fekkee Reug Reug, Mass Bantamba rek nga fay fekk. Loolu tax muy waajal le 1er janvier.
Ñoxo Mbaye.
Incha Allah.
Ñoxo Mbaye.
Diggante Reug Reug ak ki nga xam ne mooy Boy Niang.
Ñoxo Mbaye.
Ayca.
Waaye le 1er décembre dañuy jàkkaarloo. Jili jili, jërëjëf. Léegi nag
Rek la lamb gën a métti.
Ada Fass, Lac de Guiers, Boy Niang, Reug Reug dañuy taxaw de face à face le 1er décembre ca Côte d'Ivoire. Waaye le 21 décembre, macha Allah, Moo nu woo ci diggante Ziza ak Bougane. Mu ñang production, mu ñang production, Njaga Ñang El Capo. Mu ñang production moo nu woo diggante Ziza ak Bougane le 11 décembre. Ouzin borom mercredi moo nu woo ci diggante Samba Cissé ak ki nga xam ni mooy Caatu Ama. Samba Cissé ak Caatu Ama.
Ku jërë jàpp léegi noonu.
Ouzin.
Muy Ouzin production. Dama wax ne àllarba yi ci at mi yëpp moo ko tëgg. Buñ doon wax naan meilleur promoteur, dañ naan Ouzin mooy meilleur promoteur, ndax journée yi mu tëgg benn promoteur tëgg ko. Voilà, mi ngi noonu.
Jërëjëf Doudou Mbaye, maa ngi lay ziar. Waaye ñoo xam Mbaye.
Waaw.
Xam nga lu xew?
Loolu lan la?
Kandji production.
Ah, borom daaru.
Nitu social.
Ah.
Kandji Sol production.
Ah.
Borom ETDR.
Ah.
Doomu ndey Mor Mbaye ak Gora Ndoye. Kandji production ñu ngi koy ziar. Waaye Gàkku bijoutier, Gàkku bijoutier l'international, doomu ndey Njaga Ñang El Capo. Ñoo xam Mbaye.
Ma ne dafa am ku baax koo xam ne dafa liggéeyal lamb, bokk ci doomu aadama yi nga xam ne li nga liggéeyal ci réew moo am solo, muy le président Cheikh Sarr. Le président Cheikh Sarr, waxuma la responsabilité bi mu yor ci réew mi, waaye li mu liggéey ci biir lamb, nekk le président.
Lay Pythagore. Qui va remettre sa couronne pour la troisième fois.
Momo Ngom. Aca aca Mbayang aca.
Arobino kine bigo burka jom tinor bugi jerke andele. Arobino kine jire burka jom tinor bugi jerke andele. Arobino kine bigo burka jom tinor bugi jerke andele. Arobino kine bigo burka jom tinor bugi jerke andele. Arobino kine bigo burka jom tinor bugi jerke andele. Arobino kine bigo burka jom tinor bugi jerke andele. Arobino kine bigo burka jom tinor bugi jerke andele. Arobino kine bigo burka jom tinor bugi jerke andele. Arobino kine bigo burka jom tinor bugi jerke andele. Arobino kine bigo burka jom tinor bugi jerke andele. Arobino kine